Salaamaaleykum internetu Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci sunu chaîne YouTube. Tey dama leen indil histoire bu yéeme, histoire bu triste te doy waar, bëri ay jàngat. Ma leen di ñaan rek ngeen teewlu ko ba mu jeex. Bu fekkee nag abonné goo ci chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné, activer cloche de notification bi, ndax loolu dina tax heure bu nu dugalee vidéo bu bees daa bokk ci ñi koy njëkk seetaan. Sunu histoire tey nag mi ngi xewee woon ci benn dëkk bu rafet lool te yaatu. Dëkk boobu nag amoon benn waay ji fa dëkkoon, ñu ko doon woowee ci turu Patrick. Moom nag doonoon na waaju riche, am alal, am kër yu rafet, am ay oto yu bare te rafet, cher loolu. Patrick nag dafa amoon ñaari doom. Kenn ki mi ngi tuddoon Imani, moom mooy ku mag ki, moom yaayam dafa génn àdduna. Keneen ki mi ngi tudd Elena, moom nag yaayam mu ngi dund ba léegi. Waaye Patrick nag, kii di Elena moom la gënoon bëgg. Day passé temps am yépp ak doomam jooju noonu di Elena. Da koy jëndal cadeau bés bu nekk, te lépp lu Elena wax rekk da ciy d'accord, dina ko defal. Waaye Patrick nag mësul bëgg Imani, ndax ba yaayam di dund dafa yaakaaroon ni daf ko daan trompé. Loolu nag moo gënoon tax mu yaakaar ni jurul kii di Imani. Yaakaar na ni ndeyam ba mu daan dund lim ko daan trompé, foofu la jëlee ëmb ba kii nii di Imani juddu si. Mais loolu mus si am lu ko leer, mais loolu rek la yaakaar. Loolu moo tax musul bëgg doomam jii di Imani. Imani nag mi ngi doon dund dund bu metti ci biir kër googu. Kenn du ko faale, moom mooy raxas kër gi, di fobeere, di bale. Dina sax toog ay jour yoo xamante ni du lekk. Waaye nag kii di Elena, moom mi nga xamante ni moo gënoon ndaw, moom mi ngi doon dund lu ko neex. Daawul liggéey, daawul def dara, ci kër gi la daan toog. Mënoon yàq xaalis, daan génn guddi di dem boîte, di fréquenter ay xale yu góor. Benn guddi Imani nekk ci kër gi di liggéey, di fobeere, moom ma xamante ni du génn, du dem fenn. Waaye jour boobu kii nag di Elena dafa génnoon ànd ak ay xaritam dem benn boîte bi nga xamante ni autorité yi dañ ko daan tere. Mu nekk fa di tux, di naan, def lépp li nga xamante ni dañ leen ko tere, nekk fa di fecc, di kaf ak ay xaritam. Jékki-jékki rek policier yi wàcc foofu, wër boîte de nuit bi yépp, taxaw yere seen ay armes. Foofu nag la police duggee, embarqué leen ñoom ñëpp. Te jour boobu kii di Elena si ñi nu jàpp si la bokk. Waaye yàggul dara kii di papam Patrick yëg nouvelle bi. Boobu nag xamatul lan la war a def, ndax mi ngi jaaxle lool. Mu commencé di xalaat naka la war a def pour sauver doomam ji di Elena. Mu toog di xalaat ni xaaral mu dem gisanteeg officier bi pour mën ko corrompre, mu mën a baal doomam, mu indiwaat ko ci kër bi. Si la génnee jël otoom dem police. Ba mu agsee rek si la gis officier bi, toog ak moom di ko laaj lan rek la mën a def ba mu libéré doomam. Officier bi nag xamoon na ni kii di Patrick ku riche la, ku am alal. Loolu moo tax mu bëggoon profiter ci occasion bi. Si la ko tontuwee ni ko instant bi moom mënuñu libéré sa doom, ndax turam bi enregistré nañ ko ci registre bi ba pare. Patrick si la demandé officier bi ni ko waa léegi, puisque enregistré ngeen turam ba pare, léegi bu fekkee trouvé naa beneen nit bi nga xamante ni mën ngeen fa remplacer turam, xanaa kon léegi daa leen ko bàyyi. Officier bi si la ko tontee ni ko bu fekkee kay am nga beneen nit bi nga xamante ni mën nga ñëw ñu dugal fa turam, dindi sa turu doom, loolu du problème, mais balaa loolu il faut nga fay ma 1 million pour ma mën la ko defal, ndax loolu dafa risqué. Si la ko Patrick tontoo ni que loolu du problème, soo bëggee sax mën naa la defal double bi, fay la 2 millions. L'essentiel man na sama doom rek ñëw ñibbisi, loolu rek laa bëgg. Si la ko officier bi tontooy ni que mais léegi kan mooy jël palaasam? Patrick si la ko tontuwee ni que bul inquiété wu, sama première doom bi Imani Dina ñëw jël place am. Si la jëlee otoom dellu kër ga di ñibbi, waaye mu kontaan lool ndax mi ngi naan ci xelam kii di Imani dina dem police remplacer doomam jii di Elena. Ba mu ñibbee ba agsi ci kër gi, dafa dugg rekk woo Imani, ñoom ñaar ñu toog ci table bi di waxtaan. Si la ko laajee ni ko: "Mais Imani, yow est-ce que xam nga ni Elena dañ ko tëj police wala loolu yëgoo ko? Du yow est-ce que xam nga ni aussi moom xale la, mënul toog prison? Ni ko nag dama bëgg nga jël place am, yow mi nga xamante ni yow yaay magam bu jigéen. Loolu nag boo ko defee dinaa la inscrire université, loolu nga xamante ni moom nga yàgg rêvé. Dinaa la toppatoo aussi bu baax a baax a baax, di la defal lépp loo bëgg comme ni ma koy defalee sa raq ji. Te nag bul yaakaar ni boo demee prison bi dootoo génn. Boo demee dinaa def lu ma mën pour génnee la foofu nu mu gën a gaawee." Imani nag loolu jaaxal ko, mu kontaan lool, du si lu muy dem prison, mais si lu ko papa ji wax ni dina ko bëgg te dina ko toppatoo ba dina ko sax yóbbu université pour mu jàngi. Ba pare tamit papa ji wax na ko ni ko dina ko génnee prison si lu mu gën a gaawee. Imani accepté li ko papa ji wax. Papa ji si la ko defee câlin, kontaan lool si li mu accepté lim ko wax. Si ëllëg si nag ñu libéré Elena. Patrick jour boobu mu kontaan lool si lu mu libéré kii di Elena. Waaye fële sa prison bi, Imani foofu la tasalee ak benn mère bu tuddoon Nathalie. Nathalie nag nekkoon na mère bi nga xamante ni dafa doon yàgg def malaise foofu noonu di ci prison bi, ndax prison bi doonoon na fu xat lool te tàng. Loolu moo taxoon nag muy def ay malaise yu bari. Imani nag doonoon jigéen ju baax ju yaru, moom moo daan jàppale mère bi. Dafa daan toppatoo mère bi mel ni comme si dafa juddu rekk xam ko. Weekend bu nekk mère bi dafa daan am benn visite, te du woon kenn ku dul doomam bi Kevin. Kevin nag doonoon góor goo xamante ni njool na, rafet. Imani heure bu ko daan gis daka daan xool rekk. Dafa dem sax ba am ay sentiment ci kii di Kevin, waaye daka daan xool rekk, ñemewu ko woon wax, ndax mi ngi naan ci xelam bu ko waxee mën na ko bañal, ndax moom prison la nekk. Li muy toppatoo yaay ji yépp nag mësul am fitu wax ko ni ko dafa am ay sentiment ci doomam. Nathalie nag mooy mère bi nga xamante ni moom la Imani di toppatoo. Dañ ko dugal prison ci erreur, ndax dañ ko jiiñ ni moom moo rey jëkkëram. Waaye kii di doomam bi Kevin, depuis ba mu duggee prison, lépp li nga xamante ni mi ngi démarché wu pour def ko pour génnee kii di yaayam ci prison, mi ngi koy def. Moom nag depuis ba Imani ñëwee wéetatul benn yoon. Imani da koy toppatoo, di ko wéttali, daka daan toppatoo comme si mère bi moo ko jur. Waaye benn jour ñu daan waxtaan rekk, Nathalie mère bi ci la décidé laaj kii di Imani lan moo ko indi fii ci prison bi, ci ban raison la fi ñëwee. Ci la ko Imani nettalee ni ko: "Man de dama fi ñëw remplacer sama rakk bu jigéen bi nga xamante ni moom la ñu tëjoon. Maa ñëw jël place am, waaye man defuma benn crime, defuma dara." Nathalie nag histoire bi touché ko lool ba mu wax ni ko: "Man de léegi ma génn, yàggatul dara, waaye bu ma génnee dinaa la toppatoo bu baax ba nga mën a génn fii yow tamit." Mu ni ko nag 2 semaines rek moo ma dese, donc yàggatul, bu ma génnee rek dinaa la toppatool yow tamit ba nga génn. Imani nag loolu soulagé ko, mu kontaan lool. Si la ko defee câlin, ñoom ñaar ñu nekk noonu di continuer seen waxtaan. Benn jour Imani nekk ci cellule bi di nelaw, jéeg saay rek benn officier fekk ko fa rek yee ko ni ko: "Jugal, sa papa ñëw na te daf la bëgg gis." Imani nag kontaanoon lool si liñ ko wax ni papaam ñëw na pour seet si ko, ndax moom mi ngi yaakaaroon ni bu génnee dootul dellu siwaat, dina ànd ak papam dem. Waaye kii di papam Patrick moom dafa amoon lu ko andi. Ba muy dox nag di ñëw ci Imani, Imani kontaan loolu, daw pour akolaat ko.
Waaye papam ji di Patrick téye ko, puus ko, ni ko bul ma laal. Mu ni ko dellul ginnaaw, reculel, li ngay xeeñ neexul. Waaye lu Imani xamul mooy Patrick li ko indi dafa bëggoon tegaat beneen proposition ci kii di Imani, waaye Imani xamul loolu. Kii di Patrick moom entreprise am bi dafa am problème bu rëy a rëy a rëy, am problème mu xaalis ba tax dafa sax woo benn milliardaire bi nga xamante ni moom la wax pour mu aider ko. Milliardaire bi nag accepté pour aider ko, waaye moom aussi daf ni ko am na ñaari proposition yi ma lay defal balaa ma lay aider. Si la ko Patrick déglu, milliardaire bi ni ko sama première condition mooy danga may wutal jigéen bi nga xamante ni moom dinaa ko mën a téye sama kër di ko def lu ma neex. Ba léegi milliardaire bi di wax ni ko deuxième condition bi nag mooy nga jox ma sa doom Elena pour ma takk ko soxna. Patrick nag loolu jaaxal ko loolu, mais moom nga xamante ni dafa bëgg xaalis, bëgg alal, loolu tax na mu décider def li ko waa ji wax. Léegi nag mu décider demaat prison ba xooli doomam boobu di Imani pour proposer que loolu noonu nga xamante ni moom la ko milliardaire bi wax. Loolu nag moo tax mu jóge ci këram ñëw am ak visite kii nii di doomam Imani pour wax ko mu mën a dem ànd ak kii di milliardaire bi pour nga xamante ni lépp li nga xamante ni milliardaire bi am na ko wala soxla na ko ci jigéen mu def ko ko. Imani nag doonoon na jigéen bi nga xamante ni dafa vierge, moom musul séq ak góor, musul xam góor, ci kër gi rekk la xam, du génn du dem fenn. Loolu nag taxoon na ba mënul woon accepter li ko papam ji di proposer. Moom nag doonoon na jigéen ji nga xamante ni yooyu musul sax nekk ci xelam ba mu koy jéem a def. Foofu nag ci la Imani décidé ni moom loolu du ko mës a def, waaye kii di papam Patrick reculé wul benn yoon. Lépp lu mu mën ak lu mu mënul dina ko def pour kii di Imani accepter. Si la ko papa ji tontuwee ni que gis nga, bu fekkee da nga bëgg génn prison bi, loolu kase nga mën a def. Loolu boo ko accepté daa génn prison bi, boo ko accepté wul nag fii ngay deewi. Imani jaaxle lool ndax moom bëggul rester fii ci prison bi. Mu toog xalaat, xam ne amatul benn choix, mu obligé accepter li ko papa ji proposé. Patrick nag ci la demee gisanteeg officier bi nga xamante ni moom la waxtaanaloon depuis ba affaire bi xewee. Mu jéem a waxtaan ak moom encore pour ñu mën a xool nan ñuy def ba guddi soosu noonu Imani mën a rëcc prison bi te kenn du ko gis. Ci guddi si benn chauffeur ñëw gaare oto bu rafet lool, jël kii nii di Imani, bëgg ànd ak moom yóbbu ko ci benn hôtel biñ ko yónni. Bi Imani àggee nag ci hôtel boobu, dafa dugg rekk, hôtel bi wéet lool, waaye mi ngi tiit ndax fi mu dugg doon na fu luxe, mais wéet bi mu wéet loolu moo ko gën a tiital. Mu toog tuuti rekk, milliardaire bi tëll te loxoom yóbbu ko ci néeg bi. Waaye milliardaire bi nag lamp yi nekkoon ci kër gi yépp da koo fay ndax bëggul woon kenn xàmmee ko, ndax lan statut bi mu am ci dëkk bi, doonoon milliardaire bu ñëpp ràññee. Ba nu duggee nag ci néeg bi, mu soog a wax Imani ni ko simmil ma say yére ba mu set, danga dem tëdd ci lal bi. Imani nag dëkkee di jooy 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 yi metti, mi ngi toog ci lal bi, mais mu obligé def li ko waa ji wax. Noonu la nekkee, waa ji jël li gën a cher ci moom, mooy virginité jour boobu noonu. Mais moom mii di Imani gisul sax kanamu waa ji, xamul kan la, ndax waa ji fay na lamp yépp. Ba waa ji pare ci la ko jël delloo ko chauffeur bi, chauffeur bi yóbbuwaat ko ci prison ba. Noonu la waa ji continuer tëdd nelaw foofu noonu di ci hôtel bi. Ba mu dugg see nag ci prison bi, ba nu dugal ko ci cellule am, instant boobu noonu Nathalie mi ngi nelaw, waaye kii di Imani mi ngi jooy jooy yu metti ndax li mu jot a dund. Amul kenn ki nga xamante ni mën na toog ak moom waxtaan ak moom mbir mi. Papaam mi nga xamante ni moom la am ak confiance Moom moo koy teg li ko gën a metti ci àddunaam. Ci ëllëg si nag, ba milliardaire bi yeewoo, dafa gis ne lal bi mi ngi taq deret bu bari. Loolu jaaxaloon ko lool, ndax moom xamul ni woon ki mu tëddee dafa vierge. Moom ci xelam yaakaaroon na ni Patrick dina ko wutal benn xale bu jigéen bi nga xamante ni day taxawaalu. Waaye bi mu xalaatee ni ki mu jël ndawam nii xale bu jigéen bi nga xamante ni la xamul dara, dafa jaaxle, xamatul sax fan la nekk. Ci la génn daw génn hôtel bi, mais mi ngi jaaxle. Waaye moment boobu kii di Imani moom nekkatul sax jigéen bi nga xamante ni moom la nekkoon, heureuse di reetaan. Léegi lépp a changé, dafay triste, dootul wax. Li ko dal metti na ko loolu ba tax na léegi ay faral sax di toog moom kase. Waaye yàggul dara, kii di Nathalie commencé di bàyyi xel loolu. Si la ko jegee, commencé di ko poser question, di ko laaj lan moo xew. Imani nag di tontu mère bi ni ko du dara, c'est juste que li ma yàgg fii ci prison bi rek, loolu moo tax ma triste. Mère bi di continuer di ko promettre que ni bu génnee rek dina ko lijjantil ba mu génn moom aussi. Waaye kii di Imani, gannaaw ba mu suivre lii di conseil yu papa mi, li ko papa ji waxoon yépp, boobu ba léegi taxul mu génn, mi ngi prison ba léegi. Kii nag di Imani, boobu ba léegi gisatul papaam, papa ji seetatu ko. Loolu nag taxoon na mu jàpp ni papa ji da ko trahir. Waaye li mu xamul mooy jamono jooju kii di papa ji mi ngi ànd ak doomam ji di Elena, ñoom ñaar ñu nekk ci benn boutique bu luxe di ko fa wutal robe pour mariage am. Elena nag dafa heureuse ndax moom mi ngi jàpp ni dina dund ak ki nga xamante ni moo gën a riche ci dëkk bi. Quelques semaines après rek, kii nii di Nathalie, jour boobu noonu nag lan ko waroon libérer prison. Moom tëdd na peine bi nga xamante ni moom la waroon tëdd mi 2 ans. Léegi nag dafa jot pour mu dem ñibbi këram. Kii di Imani nag ci la commencé di jooy jooy yu metti. Yàgg na rêvé Nathalie génn dem ci mbokkam, dem ci doomam, waaye aussi xam na ni bu demee moom dina wéet ci prison bi. Waaye kii di Nathalie ci la ko teewee waxtaan ak moom, jël benn enveloppe def ci adresse am, jox ko kii di Imani pour ni ko fii laa dëkk, pour moom mu mën ko garder pour en cas. Ginnaaw ba Nathalie demee ci këram ba ñibbi, dafa dugg rekk toog ak kii di doomam bi Kevin, di ko expliquer cas bi, ni ko nag dama bëgg nga def tout ba ñu libéré kii di Imani. Kevin nag moom mu jaaxle lool, waaye puisque yaay ji moo ko wax loolu, mu ni dina jéem a def tout ba ñu génnee ko. Kevin nag amoon na ay xaritu policier, moo tax ba ko yaay ji waxee loolu rek, ci saa si dafa taal oto bi dem seeti leen. Si la expliquer kaawu Imani policier bi mu xamante loon. Une semaine après rek ñu libéré Imani. Imani nag si la génnee dox, waaye demul fenn fudul kër gi nga xamante ni fa la dëkkoon, dem pour annoncer papam que ni libéré nañ ko. Jour boobu Patrick mi ngi toog ci table bi moom ak doomam ji di Elena di añ, waaye dañu toog tuuti rek kii di Imani ibbi bunt bi rek dugg si ni: "Papa, papa, libre na, bàyyi noon ma." Di yuuxu yuuxu yu méttee metti ndax kontaan bi mu kontaanoon. Waaye mi ngi tilim lool, yére yi mi ngi salte, xotteeku. Waaye papa ji nag ba mu ko gisee rek dafa tiit, ni ko: "Yow, nan nga def ba génn prison bi?" Si la ko tegal ni ko: "J'espère que ni rek rëccoo." Si la ko Imani expliqué ni ko Nathalie mooy mère bi ma bokkaloon cellule, moom ba mu génnee moom moo def démarche yi ba nu génnee ma prison bi. Ba mu daanalee rek Patrick yuux ko ni ko: "Génnal sama kër, bugguma la fi gis." Imani loolu jaaxal ka lool ba mu yaakaaroon ni sax ci ay gént la nekk. Mi ngi jaaxle ndax mi ngi naan nan la la nit mën a juree ba pare di la wax lii, di la dàq ci këram. Mi ngi posé wu ay question ci boppam, di naan moom lan la mën a def ba papam ji een ka ba di ko dàq ci këram.
Moom nga xamante ni daf ko mës a respecté, lépp li mu bëgg ci loolu la daan dox. Naka la mën a def kon ba kii bañ ko nii? Foofu nag ci la génnee kër gi, waaye di jooy jooy yu metti. Mi ngi xool mais xamul fan la war a dem. Waaye dafa toog tuuti, xelam dem ci Nathalie, mère bi mu nekkaloon. Balaa muy génn prison bi, joxoon na ko benn enveloppe te mi ngi ko doon wax ni ko adresse am moo ci nekk. Loolu nag tax na mu décidé ni xaaral mu dem seeti mère bi. Bu demee dina ko wax pour mu embaucher ko, jël ko mu koy liggéeyal, mu jéem a gagné tuuti xaalis en attendant pour nga xamante ni après dina mën a dem louer benn këram pour mën fa dëkk. Si la génnewee adresse bi, liir ko, jubali yoon boobu. Moom nag jour boobu dox na lu yàgg yàgg balaa muy gis këru mère bi. Waaye ba mu doxee ba war a dugg ci kër gi rekk, ci la tasanteel garde corps bi, moom mi nga xamante ni daf ko bloqué ci bunt bi, ndax déjà yére bi mu sol mi ngi xotteeku ba pare, li mu doon xeeñ aussi neexul. Foofu nag ci la sukkee di saraxu garde corps bi pour rekk mu mën ko bàyyi mu dugg. Waaye garde corps bi faalewu ko benn yoon. Ba mu décidé nag jóg pour dem ñibbi, ci la gis benn oto bu rafet di ñëw. Oto boobu nag oto Kevin la woon, moom moo nekkoon ci biir. Ba mu wàccee rek dafa laaj kii di Imani: "Lan ngay def fii?" Imani ni ko: "Dama ñëwoon pour remercier Nathalie, pour annoncer ni ko génn naa." Kevin nag ba mu ko xoolee ak yére yi mu soloon ni mu saltee ak timit li mu doon xeeñ nga xamante ni neexul, Kevin aussi bugg ko woon dugal ci kër gi. Si la Kevin décidé ni ko: "Soxlawul nga koy remercier, man dinaa la ko defal." Imani nag si la def ci xelam ni moom benn solution boobu kase la am, mi mère bi, moom rek a ko mën a jàppale, te bu ko mère bi rëccee, bu amul kenn ku ko jàppale, ci mbedd bi la nara fanaan. Si la sukkee nag di saraxu kii di Kevin, saraxu ko saraxu yi metti, di jooy. Si la Kevin décidé bàyyi ko mu dugg. Ba mu ko bàyyee nag mu dugg, mi ngi dugg di xool kër gi, di ko admirer ndax rafet bi kër gi rafet. Mais moom mi ngi xool kër gi, jéeg saay rek madame Nathalie si la ko yuuxu, woo ko ci turam. Boobu madame Nathalie mi ngi ci kaw terrasse bi. Foofu nag la Imani gaawantoo yéeg dem nuyu ko. Si la ko madame Nathalie jëlee, ànd ak moom yóbbu ko ci néegam. Imani nag li mu gis jaaxal na ko lool, ndax moom musul xam ni madame Nathalie ku riche la woon, ndax li mu nekkoon ci prison ba yépp musul jàmbat dara, musul wax dara. Doonoon na mère bu baax, mère bi nga xamante ni daawul wax wax ju bare. Mais Imani musul woon xam ni mère bi dafa riche. Bi mu duggee nag ci néegam bi, Imani ci la commencé nag di ko tagg, di ko wax ni ko sa kër gi rafet na lool. Madame Nathalie nag ci la ko posé question ni ko lan la, lan moo la fi andi tey? Loolu tax na kii di Imani xalaat ni moom bi mu génnee prison ba léegi lekkul dara, dara duggul ci biiram. Si la ko nag Imani wax ni ko: "Man nag bañuma dara, naa lekk rek." Nathalie si la jógee dem ci cuisinier wam, wax ko ni ko na ko toggal loo xamante ni dina ko mën a jox Imani. Madame Nathalie nag si la posé question Imani ni ko: "Mais yow, lan moo tax sax ba nga génnee ba léegi demoo seen kër?" Question boobu nag tax mu xalaat lan moo waral dëgg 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 mu jóge foofu ñëw fii nii nga xamante ni mooy këru Nathalie. Mu triste lool, xamatul sax lan la war a wax. Si la ko Imani tontoo ni ko: "Ba ma jógee prison, sunu kër laa jubali, mais sama papa daf ma dàq comme xaj, mel ni ku ma xamul. Loolu nag moo tax ma ñëwoon fii pour ñaan la rekk nga bàyyi ma ci kër gi ma fiy liggéey mindaan pour nga mën ma fay. Léegi li ma mënti am dinaa xool nu ma ko dajalee ba wut fi ma dëkk." Madame Nathalie nag doonoon ku baax, ni ko: "D'accord, mën naa la bàyyi nga toog fii ci kër gi, nga dund fi ba heure bu la neex, ndax yow ba ñu nekkee prison yaa ma daan toppatoo, te tamit doonoon nga jigéen bu baax. Mënoon nga ma bàyyi foofu, mais defoo ko, danga ma toppatoo ba ba may génn." Ci la ko Imani tontuwee ni ko: "Man de dama bëgg rekk nga may fay may liggéey, ndax bëgguma toog fii di profiter ci sa xaalis. Defal ma rekk li ma bëgg, Pour nga xamante ni bu ma yoree loo xamante ni mat na wut kër, ma luwe dem foofu dëkk fa. Nathalie nag amoon confiance bu mag ci Imani. Loolu moo tax mu décidé léegi nii dina ko defal li mu bëgg pour bàyyi ko mu doon mbindaanam ci kër gi. Ci ëllëg si ay fajar teel, Imani ci la commencé liggéey bi. Moom nag amul woon benn difficulté ci di raxas kër gi wala di ko fobeere wala di ranger, ndax depuis ba mu juddoo ba léegi kër gi mu nekkoon di këru papam Patrick, loolu lan ko daan defloo chaque jour te moom kasee ko daan def. Madame Nathalie nag mi ngi koy remarqué ni kii di Imani gardewul dara ci moom, du xaalis du dara, même yére yi mu sol sax ay yére yu màggat la. Mu xëy benn jour yóbbu ko ci boutique bi, wutal ko ay yére yu rafet. Imani manquewul dara. Waaye ci guddi si mu fekk kii di Imani pare lépp li nga xamante ni moom la waroon def ci jour boobu noonu. Kevin nekk ci buntu kër gi di sone. Imani dox nànk dem tijjil ko bunt bi, ci la ko nuy ni ko bienvenue, dugg ci la ak jàmm. Kevin nag liñ ko doon nuyu intéressé wu ko, moom rafet bi Imani rafet ak robbam bu bees bi mu sol noonu gën a wane valeur am, loolu moo ko jaaxal ndax mi ngi koy xool xool yi metti. Waaye kii di Imani nag li mu soloon dafa rafetoon, soloon na robb boo xamante ni ku ko gis daa ko xoolaat. Si la ko Kevin nag laajee lan ngay def ci kër gi sax yow, Imani si la ko tontoo ni ko léegi ci kër gi laay liggéeyee, sa yaay moomu jël pour ma nekk mbindaanam. Noonu nag la Kevin doxee nànk jublu ci yaayam di ko laaj lan moo tax mu jël kii di Imani def ko mbindaanam te xamulu ko dara. Si la ko madame Nathalie tontuwee ni ko bul am benn souci, man xam naa ki ma jël bu baax. Mu ni ko nag xale bi jàng naa ko bu baax ba nu nekkee prison te xam naa ni ku simple la te baax. Kevin nag doonoon xale bu góor bu respecté yaayam, dégg ndigal. Ba ko yaay ji waxee loolu rekk daf ko gëm. Deuxième jour bi nag Imani commencé di liggéey, waaye jég saay rekk dégg benn bruit ci buntu kër gi. Ci la dawee nag ubbi porte bi, nakate docteuru personnelu madame Nathalie la. Ci la docteur bi duggee dem seeti kii di madame Nathalie ci salon bi. Ci la ko docteur bi waxee ni ko madame Nathalie, def nañu test yi, waaye sa ñaari rein yi dañu wuteeg sa rein wu doom yi. Madame Nathalie nag moom feebar bi yàgg na ci moom, ndax loolu gënoon na tax lu ko sonaloon fële sa prison bi. Moom nag dafa amoon problème rein ba loolu moo gënoon tax mu sonal ko. Moom nag ba ko docteur bi waxee nouvelle boobu, doonoon na lu ko metti loolu, mu triste moom ak doomam bi. Kevin nag amoon na yéenewu jox ko benn rein, waaye Yàlla dafa def compatible woon. Madame Nathalie nag tristoon loolu, waaye mi ngi naan ci xelam même su génnee àdduna aussi Imani dina toppatoo doomam ji di Kevin. Moom nag amoon na confiance lool ci Imani ba daka doon sax yéene pour mu marié wu ak doomam ji di Kevin. Kevin nag loolu aussi perturbé woon ko loolu ci liggéeyam ba xamatul fu muy nekk. Mu yaakaaroon ni yaayam jii de mën na génn àdduna à tout moment, ba tax na mu dëkk di wër ci koo xamante ni dina ko mën a may rein. Temps boobu yépp nag mi ngi rëccu ci lépp li nga xamante ni waroon na ko toog nekk kaak yaayam, ndax liggéeyam bii de mayu ko ko. Emploi du temps am chargé na, day liggéey suba ngoon te du am temps wu toog ci yaayam waxtaan. Waaye ay jour lañ ci teg ci lañu annoncé kii ni di Imani li dal mère bi. Ñu wax ni ko mère bi benn rein moo ko manqué te moom amul kenn koo xamante ni mën na ko may rein. Imani nag ci la décidé ni moom mooy doon ki kay may rein bu fekkee compatible na. Kevin nag jaaxle lool, mi ngi xool Imani ni xale bu jigéen bi mi ngi rafet baax na, décision bi ni te mu jël jaaxal na ko lool.
Waaye noonu nag la décidé dugal ko ci otoom, ñoom ñaar ñu ànd hôpital ba pour mu xool ba xam compatible na ak yaayam. Quelques heures plus tard, mu toog rek, docteur bi ñëw annoncé ko ni ko groupe sanguin wu yaayam ak Imani compatible. Kevin ci la commencé di jooy ndax xamatul ban pexe la war a am pour sauver kii di yaayam. Ci la décidé ànd ak Imani ñibbi seen kër pour annoncer nouvelle boobu noonu yaayam. Bi nu agsee, mu xool yaay ji ni ko: "Maa ngi jéggalu, dem nanu, waaye rein wu Imani compatible, te médecin bi mi ngi ñuy wax bu nu gaawul dara mën nga ñàkk sa bakkan." Si la ko Nathalie tontuwee ni ko: "Doom, bul am dara looy tiit, ndax jour bii de mu yéex mu yàgg dina ñëw. Mais balaa may génn àdduna nag, am na benn demande bi ma la war a def." Mu ni ko nag: "Lenn rek laa bëgg, mooy nga marié wu ak Imani te nga toppatool ma ko bu baax." Mu ni ko nag: "Àdduna bi bëggatuma fi dara, mais loolu kase laa lay ñaan." Imani nag mi nekkoon ci salle bi, ba mu déggee loolu gëmeewu ko, mu taf gémmiñ ji ndax mi ngi tiit. Kevin nag, jour boobu doonoon na premier jour bi nga xamante ni yaa ji wax na ko dara mu bañ. Si saa si def ni yaa ji moom nanguwul loolu, parce que Kevin moom jàppul ni dina mën a takk ki nga xamante ni mbindaan la ci kër gi. Nathalie si la décidé nag convaincre doomam bi di Kevin pour mu takk Imani. Mu ni ko nag: "Maa ngi lay wax, yaa ngi bañ, mais gis nga bis boo ma indilee sax rein bi nga xamante ni daan ma ko mën a defal, duma nangu tànk takkoo kii di Imani." Kevin nag moom mi nga xamante ni dafa mës a d'accordal yaayam, tey jii doonoon na jour bi nga xamante ni moo gën a metti, ndax lii taka yaa ji wax moom bugg ko. Vidéo bi nag fii laa koy yamale ndax mi ngi bëgg gudd. Daanu def partie 2. Ci partie 2 bi nag daa leen xam Kevin ba xam dina takk Imani, daa leen xam ba xam aussi kii di mère Nathalie moom dina génn àdduna wala daa leen xam aussi ba xam kii nii di Elena moom mi nga xamante ni mooy doomu Patrick, moom mi war a marié wu, dina marié wu wala sax bu marié wee lan moo ko ci nar a fekk. En tout cas, deuxième partie bi bu leen ko tardé, te bu fekkee bëgg ngeen mu dugg nu mu gën a gaawee, maa ngi leen di ñaan ngeen dugg ci commentaire yi bind fa partie 2, wala sax lu gën a yomb mooy ngeen def ay cœur yu rouge yu bari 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 ci commentaire yi. Loolu dina tax dina gaaw a defar partie 2 bi dugalal leen ko. Partie 2 bi nag, comme ni ma leen ko waxee, moo nar a dàq, kon nag bu leen ko tardé. Donc man maa ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.